Jërë ngeen jëf mbokki internet Live Sénégal TV, ñu ngi leen ñëwaat baax a baax, di leen jaajëfal, amaan mbégte comme ni ñu koy defee saa su ne. Yenn saa yi day am ay yenn ci information yoo nga xam dañ koy def, du ñàkk itam day ñëw fas yéene ko waxtaanee ak yéen. Tey ngeen xam ne daanaka Libération am na ci ay leeram, mais aussi yeneen site internet daal dinañ ci bind, dinañ ci ñëw waxtaanee ak yéen mu gën a yaatu. Mu nekk ay mbir yoo nga xamante ni si dañ ci daal di nemmeeku ñenn ñoo nga xamante ni ay célébrité la ñu ràññee ne ci biir réew mi, rawatina ci li nga xam ne moo nekk le paysage médiatique ak itam li nga xamante ni moo daal di nekk la chaîne musicale. Alors jàpp leen ni kon mbirum wàllente sida jëmale ko ñi nga xam ñoo nekk ay mineur, maanaam ay ndaw ñoo nga xamante daanaka amuñu 18 at, mataluñ ko. Li ñu tuddee itam acte contre nature, maanaam mbirum itam proxénétisme en bande organisée ak itam pédophilie en bande organisée. Lii nekk ay mbir yoo nga xamante ni si jamono ji mu ngi lëmbee réew mi. Alors kon la DIC débusque benn réseau boo nga xamante ni si ki ko moom moo daal di nekk Pierre Robert. Kon ngeen jàpp ni moom le daal nañ koy teg loxo avril 2025 fële ci Beauvais, France. Moom Robert, moom Pierre Robert bu am lu toll ci 73 at, mu nekk benn entrepreneur bu am doole lool, boroomi koppar la itam nañ ko mën a jàppee noonu. Moom mi leen moo nekkoon bi lépp réseau, moom moo nekk cerveau bi, maanaam daal moo nekk njiit la, nekk ay mbir yoo xam ne en tout cas day waar, mu daan nekk mbirum de pédopornographie avec des ramifications au Sénégal où il possède plusieurs biens immobiliers. Kon moom mi leen moo daal def ji njombe ci réew mi. Moom mu nekk prédateur dont le fantasme était la transmission du VIH à des mineurs lors des rapports sexuels, avait recruté au Sénégal des formateurs sexuels chargés de coucher avec des mineurs et de les filmer et de lui transmettre les vidéos en échange d'argent. Alors kon moom dafay nekkoon benn prédateur bu nga xamante ni si ci lii la doon yëngu. Moom nag li mu doon liggéey mooy que ni fexe jël sida bi nga xamante am na ko di ko wàll ñi nga xamante ne ñoo nekk ay gone, doon sekk ak ñoom, waaye tamit doon recruter fi nga xamante ne moo nekk ay nit fii ci Sénégal, di leen liggéey loolu mel noonu, di leen defal wàllum formation sexuelle. Mu nekk loo nga xamante ni si lu doy waar la. Ñoom nag dañ daan jàpp ay xale di leen sàq ba noppi, ba pare di leen vidéo, ba pare di ko yónnee moom mi nga xamante ni si moom moo nekk Pierre Robert. Bu ko defee tam moom mu leen di jox li nga xam ne moo nekk ay koppar. Kon jàpp leen ni 14 nit ñoo nga xamante ni si ñoom ñoo ci réseau bu ñu bokk to loo ca topp itam mu daan nekk ñeent ñoo nga xamante ni si ñoom ñu leen ay formateur sexuel leen daan leen dig, daan leen teg loxo diggante Dakar ak Kaolack. Kon ngir jàpp ni ñoom ñoo yoroon nañ ñuy tuddee ay lubrifiant ci seen ay loxo. Kenn ci ñoom nekk formateur sexuel, moom la daal dina yor li ñuy tuddee VIH sida. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay critères yoo nga xamante ni si moom Pierre loolu la bëgg. Laneen itam lañ ci mën a jàpp mooy que ni moom la daal nañ koy fekk en plein ébat avec deux étudiants yoo nga xamante ni si dañ leen a installé ci mbir moomu la. Alors lii nag mu nekk loo nga xamante ni mbir mi fii la dooree. Kon moom mi la di Pierre Robert, daanaka coow leeg jéey yëpp moo ko installé fii ci Sénégal. Ña tax ñu ci dugg na tax dugg ci mooy que ni mbirum koppar moo tax ñu daal ci dugg. Wàll nañ leen si daay itam, mu nekk ay mbir yoo xamante ni doy waar. Leneen itam loo nga xamante ni si mën nañ ne looy daal di cee ñëw, mu nekk itam loo nga xam ni ñoom Seneweb daan nañ ci bind tey, moom Pape Cheikh Diallo tam daal dañ ko teg loxo ci bi lépp cadre, mu nekk mbirum démantèlement d'un réseau homosexuel présumé. Kon ngeen jàpp ni moom brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Kër Massar daal dina koy teg loxo démb ci ajuma ji. Moom présentateur bi la di Pape Cheikh Diallo, di présentateur bi la émission de Quartier Général bi sukkandikoo ci information exclusive yi nga xam ne Seneweb moom moo ko daal di joxe. Moom animateur bu TFM boobu lañ ko tudd ci li nga xamante ni moo nekk benn réseau bu yaatu boo nga xam dañ leen di tuumal mbirum boroom ñaari tur yi. Moom nag turam dëgg di Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo, daal di am lu toll ci 44 at, moom animateur bi le. Kon ngeen xam ne ki ko rek daal di siwal mooy ki nga xam ne moo nekk banquier bi le di Doudou Lamine Dieng. Kon moom bi le moo ko rek daal di dénoncé ci kanamu enquêteurs yi. Moom le nag ginnaaw bañ ko tegee loxo, moom Doudou Lamine Dieng dafa rek daal di wax ñi nga xamante ni si ñun di enquêteur ni moom da doon dund ak ki nga xamante ni si moo nekk vie de couple, moom ak ki nga xam ne moo di animateur bi ñu tudd ci mbir mi di Pape Cheikh Diallo. Moom ginnaaw bañ ko rek daal di dégloo, daal dina reconnaître les faits, maanaam daal dina nangu lépp la nga xamante ni si nee na moom koy la moom lañ koy daal di jiiñ. 12 nit yoo nga xamante ni si jàpp leen ni juróom-ñaare am nañu lu ñu tuddee VIH sida. Kon jàpp leen ni lim booy buñ ko xayma, bu ñu sukkandikoo ci gendarmerie bu brigade de Kër Massar, nee nañu daal dañ teg loxo 12 ñoo nga xamante ni si juróom-ñaar yi dañoo daal di am li ñuy tuddee sida, bu ñu sukkandikoo Seneweb ba tey. Kon ngeen jàpp ñëpp ñoo nga xamante ni si dar leen di tudd ca mbir moom, daan na leen placé en garde à vue pour li nga xam ne moo daal nekk mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH sida par rapport sexe sexuel, par rapport aussi par rapport sexuel non protégé et mise en danger de la vie d'autrui. Kon jàpp li itam le procureur Saliou Dicko, moom mi leen nekk chef de parquet bu Pikine Guédiawaye, bañ ko xamalee ca mbir moomee, moom tamit la mu xam le ne na enquête ba dañ rek daal di wéy. Kon ngeen jàpp itam gendarmerie de Dakar, ñoom tamit ci ndigalal ki nga xam ne moom mi le moo di le colonel Malick Faye, ñoom itam daan nañu taxaw temm ngir rek daal di xeex lépp lu xam ne moo daal di ci wàllum délinquance urbaine, waaye tamit li ñu tuddee la criminalité de toutes ses formes. Alors kon lii moo nekk li nga xamante ne moo xew. En tout cas, bu leen ko mënee tënkal ci li nga xamante ne ay kàddu yu gàtt rek, mooy que ni moom Pape Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne si moo nekk Djiby Dramé dañ leen rek daal teg loxo démb ci guddi gi, démb ci àjjuma ji. Ñoom nag lañ leen topp mooy li nga xamante ne moo daal nekk mbirum homosexualité ak itam li nga xamante ne moo daal nekk wàllante sida ci loo nga xam daanaka ñoom ñoo ko tey, ak itam association de malfaiteurs. Moom nag Pape Cheikh Diallo, ki ko rek daal di dénoncé, ki ko feeñal ci enquêteurs yi mooy ki nga xamante ni si moo di Doudou Dieng. Moom nag ban ko laajee, la mu xam ne mooy que ni dafa nekkoon en couple ak ki nga xamante ni si moo daal di nekk animateur bi la di Pape Cheikh Diallo. Te moom Pape Cheikh, d'après les informations de Seneweb, nee nañu bi ñu ko dégloo, moom nag weddiwul li nga xamante ni si moo nekk tuuma yi ñu teg ci kawam. Alors ndax lii day jox raison Kouthia ou pas? En tout cas, c'est la grande question boo nga xamante ni si moom la ñëpp posé wu. Ak lu mu ci mën a xew rek, en tout cas Live Sénégal TV ñu ngi suivre li nga xamante ni si moo nekk de près l'évolution de l'information pour voir lépp loo xamante ni si moo tukkee ñëw daal leen ko tegal. Boo defee yéen ñi nga xamante ni si yéen suñu ay mbokk internet ngeen mën a xam lu moo xew ci dossier bi. Alors jërë ngeen jëf, on se donne rendez-vous très prochainement, incha Allah.